May buntab Limaamu. Ku bëgg egg ci Limaamu te jaaroo ci man, doo egg ci Limaamu. Yonent bi waxoon ne: inna Isa ibnu Maryam lam yamut wa innahu raji'un ilaykum qabla yawm alqiyamati. Na ngeen xam ne Isa deewul te dina dellu sa si yéen balaa bés penc. Yàlla ne: wa innahu la ilmun li saati fala tamtarunna biha. Loolu la Yàlla wax. Il sera un signe au sujet de l'heure, n'en doutez point. Kooku mooy kii. Ginnaaw bi nga xamee ne ubbee nañu si turu Yàlla, nga xam ne lii fi am du kenn, Yàlla. Ya ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Di muslu ci seytaane yàqkat boobu. Kon ku fi teew, Yàlla musal na la ba nga bañ ba nga man fee teew. Ndax Iblis day bu sañoon kenn du uyu oote bi Yàlla ak ab yonentam. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Doon ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sant Yàlla bu baax. Ne woon naka ida jaa nasrullahi wal fath. Wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Mu ne ko fa sabbih bihamdi rabbik wastaxfirhu innahu kaana tawaaba. Dafa naa ndimbalal Yàlla loolu ñëw na. Nu fas yéenee wax ci kàddu ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg tey, muy Seydina Muhammadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione. Bàyyi lay amati na ndam. Summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahum wa man nasha wa ahlakna al musrifin. Yàlla dafa jëkk wax ne: wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Mu ne jox naa samay kàddu, maanaam wax naa ko ba pare. Xam nga di dem ni tey am kàddu mas sama ak Yàlla. Innahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla tëlewul dara. Mu ne sama kàddu nag jox naa ko sama jaam yooyu nga xam ne maa leen yónni, dinañu am sama ndimbal. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Dafa naa bàyyi lay lii mu am day ndimbalal Yàlla la. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yahzulkum fa man dha allazi yansurukum min ba'di. Waa bu Yàlla dimbalewul Seydina Limaamu, kan moo ko dimbali? Xalifa bu tedd bi nga xam ne moo fi toog, bii mooy appelam bu jëkk ginnaaw bi fi Seydina Abdullahi mi nga xam ne maamam a ko tuddoon, ay baayam ñaanal ka, ay magam óolu ko, di doxal li wan ñu yoon wi ba mu agsi fii, mu dem uyu ji maamam fa mu tëdd ca ilayeen.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Yàlla dogal ci dogalam yi, mu ne la ma diggoon sama yonent, dëggal naa ko, muccal leen ak ku ma soob. Summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahu wa man nasha, Seydina Isaa nga ca. Wa man nasha, Seydina Mandione nga ca. Wa man nasha, Seydina Isaa mu Seydina Mandione doon xalifa bi jëkk toog di sët ci Seydina Limaam. Nu ngi kay fàttaliku ndax lii ñuy wax appel ca centenaire ba mu tommeek toogaayu Baye Seydi Thiaw di xali sëtam bi jëkk a toog ci xilaafam. Ca la amal bi xew-xew bi. Léegi nag ñu ngi ci 142e anniversaire de l'appel de Seydina Limam. Olof nee na lu dul dëgg du yàgg. Ma ne awaay lay lu fi yàgg xanaa kon dëgg la. Te bàyyi lay am na ndimbal. Maa kaana lanaa an naatiikum bi sultaanin illa bi iznillah. Yonente yi Yàlla da leen booleeg ndimbalam, jox leen ay mujiza yoo xam ne fàttali jaam Yàlla yi. Moom mi Yàlla dogal mu toog tey ci xilaafa maamam, ne oote bii du puukare, oote bii oote diine la. Yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum la Yàlla wax. Bàyyi laay lan la wax? Ajibu daa Yàlla. Yaa maxshara al insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Ba Baay Laay woote mooy Yàllaay mooy baat ba Baay Laay woote mooy.
Aji boo dey Laay moom la yónneen waaye woon waa Makka ak waa axlu Saam.
Ay la ilaha illallah.
Ahlul baytil Muxtaar.
Mu ne di fàttali di ñu ne Yàlla dafa waxoon maamam Demba, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu lii, def ngeen ko, wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Seetaat sunuy
xam te seetantal bu baax.
Gaa yi nan seetaat sunuy xam.
Xam te seetantal bu baax.
Laay ndax ñu xam gël.
Ay la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ahlul baytil Muxtaar.
Yàlla ne maamam, sama jaam yi buñ la laajee ci man, nee leen ku jege la. Képp ku ma ñaanit dinaa nangu sa ñaan. Waaye nag fal yastajibu li, moo tax képp ku fi teew loo fi ñaan yal na ko Yàlla nangu.
Ah, ñoo ngi lay ñaan.
Waay waay ak si lisaan xéewal ya jëm yow mal xiyaam.
boole ko Ay la ilaha illallah, la
ilaha illallah.
Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Nañu ma uyu te nañu ma gëm. Defe naa képp ku fi ñëw gëm nga ne Yàlla kenn la, gëm nga ne lépp lu fi am sama boroom a ko dogal. Loo maa fi samawati wa maa fi l ard. Yàlla moom li ci diggante asamaan ak suuf lépp Yàllaa ko moom. Li mu naan képp koo xam ne nangu woo sama dogal bul dox ci sama suuf ba te itam bu la sama asamaan tiim. Kan moo am jeneen suuf ju dul ju Yàlla joo mën a dox ak sa tànk yi baa nga dawal sa oto ba avion boo ko yéegee mu ne bu dee da nga yaakaar ne am ngay pexe ba doxoo ci sama suuf, foo dem sama asamaan tiim la. Nga yéeg fusée planète boo mën a wàcc asamaan Yàlla ngi la tiim. Ku gëmul samay dogal bul dox ci sama kaw suuf bu la sama asamaan tiim. Ane kan moo man loolu?
Karaama di seen
bu leen may Isa ma njoor
seen di bu leen may
bayu Isa ma njoor.
laay Xarnu mooy
Aya la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nee na maamam dafa waxoon ne ana xudratullahi, man dogalu Yàlla la. Maamam nee na man dogalu Yàlla la. La waaja na woon, le hasard est sûrement le nom de Dieu quand il ne veut pas signer. Loolu mooy qudra. Yàlla am na fulla ju tol ni allahu alamu xaysu yasalu risalata. Yàlla fu muy def ak yonentam xam nag neex na nit ñi ak naqare na nit ñi yoonam nekk si, waaye yonent bu mu yónni moo lay téyel sa cummukaay. Waxoon na yonent bi walaw taqawwala alayna ba'da al aqawili la axasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu haajizin. Xam nga Yàlla ngi jiital ab atteem ci Seydina Limaam. Dafa xool yonent bi ba mu yàgg mu ne ko soo ma waxaloon lu tuut lu ma la wax loowul, sama loxo ndijoor lay téye ci sa xol dog ko. Yàlla nee na bu ma buuree jëm si yow amul kenn koo xam ne man ndox sama diggante ak yow. Waa kon bàyyi lay mi ne Yàlla ma yónni mën a démb mën a tey mooy kat.
Amadi seen di bu leen bañ
Bayu Isa ma njoor njiit bu leen bañ bayu Isa ma njoor.
seen Laay mooy xarnu mooy Seydil Limaam.
Aya la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muy fàttali ne la Yàlla wax ca aayam ba ne wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaana ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kaziban fa alayhi kazibu wa in yaku saadiqan yusibkum ba'du allazi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab.
Leen ne leen may ma diyo fecce yam leen ne leen may ma diyul.
Laay muntasir maay
Ndaw ñi ñëw leen
seet may
La ilaha illallah.
Am na at ma ne man de bëggoon naa xam lu Limaamu joteeg yéen, lan la Limaamu joteeg yéen.
Bu dee Yàlla la sosal, aaya ba dafa wax ne muy benn waay boo xam ne ci nitu Firawna la bokkoon, gëmoon Yàlla nag daan ko nëbb. Mu ne la waaye yéen da ngeen bëgg a rey nit koo xam ne waxul lu dul Yàlla mooy sama boroom, ba pare wan leen ay firnde yuy dëggal wax jooju mu wax. Waaye yéen kaay leen ma jox leen xel. Wa in yaku kaasiban fa alayhi kasibu. Du yow yaay atte Seydina Limaamu. Mu ne Yàlla moom wax ne moo ko yónni, bu dee moom dafa sosal Yàlla, bu ëllëgee moom ci boppam mooy layoo sos woowa. Wa in yaku kaasiban fa alayhi kasibu. Ngeen bàyyi xel bu baax ci aaya boobu. Yàlla kenn du ko fajal, ndax li mu wax yonent bi, képp koo xam ne sama borom buur na jëm ci yow, nee na kenn mënul dox sama digganteeg yow. Kon Limaamu bu ne mën a démb mën a tey, sang bi nee na toog bi mu toog fii tey daf fi toogal Seydina Isaa mi jëkk a doon xalifa Seydina Limaamu. Mu jëkk fa Seydina Mandione toog mi ko jur, moom Seydina Muhammadul Maxtaar ibn Seydina Mandione mooy caatu Seydina Mandione mi ñaareelu xalifa ci Seydina Limaamu. Ba mu fa jógee Seydina Isaa mu Seydina Mandione ñëw, moom laa leen wax moo ameel appel. Ba mu fa jógee Seydina Maam Alassane ñëw, bi mu fa jógee Seydina Abdullahi ñëw, bi mu fi jógee la Seydina Muhammadul Maxtaar Ibnu Seydina Mandione ñëw. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, oyofal yan bi te may ko wér, dëppaale ko ak ngërëmal Yàlla ak yonent bi. Nee na yooyu nañu ci bàyyi xel ngir ñu bañ ne rek waa Laayeen ñu ngi xew. Déedéet, dañuy màggal oote boo xam ne ki ko oote ba mu ko ootee borom dafa wax ne lii ma oote képp ku ko oote te Yàlla yónniw la ko ren ba déwén di nga tàkk jëbbët baa suuf lekk la. Moo ko jëkk a waxal boppam, mu ne lii ma oote cëy koo ko oote te Yàlla oote law la ko ren ba déwén di nga tàkk jëppët baa suuf lekk la. Ba mu yàgg ñu ne waaw, ndax amaana ba maa di yu ñëwagul am na ñoo xam ne loolu la ñu toog di ko xaar. Waaye benn tubaab yi seedeel ñu ne en Afrique noire les cas de mahdisme sont constants et nombreux. On en signale au Sénégal, au Nigeria, comme en Afrique orientale, en Guinée dite portugaise comme au Sénégal. Ndeke bàyyi laay am na ñoo fi fekkalante woon. Yàlla dafa bëggoon a dëggal ne moom mooy vrai bi. Ñoom ñëpp tey dee nañu. Seydina Limaamu kase la ab ooteem sax ba ooteem egg ci 142 at. Wallahi.
Ya ma'shar al insi wal jinni inni Rasulullah ilaykum.
Sang bi nee na aaya yi mu wax ne nañ ko jotal jaam Yàlla yi uy si. Benn bi mooy bi ma ubbee, uy si leen oote bi Yàlla ak yonentam, uy si ngeen oote bi Yàlla ak yonentam. Bàyyi laay waxul leneen, du wàlliyu, du xutbo, dana inni rasulullahi ilaykum. Waxam dafa leer, dellu ci gannaaw. Noonu yi song ka. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Mbokk yi jéem télé. Beneen bi mu ne minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Tubaab yi jéem ñoom ñëpp alku tey, bàyyi lay des fi. Kon sunu toogee ba tey moo tax nee na jéggalul ma mbooloo mi ci xaar bu yàgg bi.
Waaye yoolab Tafsir Ndikke yàlla na leen ko Yàlla defal. Tafsir Ndikke dafa xaar Limaamu lu yàgg. Bi bàyyi lay ñëwee bi mu jébbaloo, xam nga lan la ko wax? Mu ne ko Limaamu a yàggu yoon. Bàyyi lay naka Tafsir yaa mën a xaar. Mu ne ko budd kay soppalaku naa lu ne ngir di la xaar, waaye Limaamu yaa yàggu yoon. Mu ne man la ñu tudde woon al muntazar, yonent bu ne defal nañ la bishaara, waaye man kase la ñu askanale mooy ki ñuy xaar.
Ku la di ñaa dawa xoolul.
Say may yaa jaral.
Bàyyi lay ku la di ñaa dawa xoolul.
Say may yaa jaral.
Baay Abdoulaye ne ku la di ñaa dawa xoolul.
Yow dawa xoolul say may yaa jaral.
Nu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar.
Gëm
Xaadimu Rasuul wax ne
Buur ba.
salli bi taslimika ya qawiyu ala allazi sumaatuhu mahdiyu. Mu wax ne Xaadimu Rasuul moo wax de, Yàlla yàlla nga julli ci mahdiyu. Salli bi taslimika ya qawiyu ala allazi sumaatuhu mahdiyu. Waa loolu ku ko sañ a weddi? Maam Alaaji wax ne wa awliyaaullahi yadxuluuna zumratana bil wirdi yaaxuzuuna hatta al imaami al alami al mahdi fi axiri al azminati al maati. Waa ñun ci kan la ñu wéeru bay weddi bay lay? Ci kan la ñuy wéeru ba ne mahdi yu amul? Sëñ Tuubaa tudd ko bu julli ci moom. Ndax xam nga lu tax? Xam na ne Muhammad, xam nga dafa wax ka ne wan nabiyu wal rasulu wal xalilu wal xabib.
Weti bay laay bay.
Ka muy coow.
Weti bay laay.
Bàyyi leen ka muy coow.
Donte boor Makkaan
ak mu jëm dafay ñaaw.
Aw yoonu
Ba pare Yàlla defal ko ay ndimbal.
Abdoulaye mooma sum ngala islam moo di sayful islam.
Moom xalifa bi nee na maa ngi fàttali nit ñi ne leen ñun ñi gëm Baay Laay ak ñi mu jaboote day nun sant nanu Yàlla, ndax Baay Laay gàcceeluñu. Mu ne bokk na ci ndimbalal Seydina Limaamu, mbooleem jullit ñi koy weddi ci dëkk bi, kenn ku si ne am nga foo xam ne fa nga jokk. Mu ne waaye Yàlla dimbali na ko ba kenn du ne sëriñ fekke woon Limaamu. Baay Laay fi la fekke ñëpp. Baay Laay fi la fekk ñëpp, kenn ŋàññi ko ci ñoom, kenn gulit uti ndimbal feneen. Moo tax mu ne fii ma toog fi laay toog, Limaamu Limaamu Yoof. Mu ne du ma fekk kenn, waaye ñëpp dinañ ma fekk si.
Fi maam woote
Yàlla def fi bagaan.
Fi Limaam woote
Yàlla def fi bagaan.
Duy kanam bi xeewal
Ruuy ñëw di jiiroo.
Weddi Seydi Soona.
Laa Abdoulaye mooma sum ngalam bil islam du yaay général Abibalay du seen maas moo di sayful islam.
Ndax loolu wérul? Kan moo sañ ne rek sama sëriñ bu fi fekkoon Limaamu? Waaye yow mi gëm kooku nag ba pare di sukkas ndoku ci moom ne yaa ngi weddi Limaamu, foo ko teg? Fan nga teg rek? Bu dee Sëñ Tuubaa julli na ci moom, Bu dee maam Alaaji Malik tegtal yi mu joxoon ca la tudde Maadiyu, ne bu ñëwee mook ñoog moom ñuy dëppoo ci wirda wi. Laayeen yi lan la ñuy wirda? Salaatul faatih. Wa awliyaullahi yadxuluuna zumratana bil wirdi yaxuzuuna. Xam nga kon loolu honneuru Tiijaan la. Xatal imaamil alami al mahdi fi axiri al azminati al mahdi.
Maam Limaamu yaa siiw.
Sarxa sarxayaati.
Maam Limaamu yaa siiw.
Sarxa sarxayaati.
Baxar xadiiro.
Fi yamini baylaay.
Seydi Soor.
Moom it.
Yow du la yow maasum ngalam bil islam.
Abdu yaay général Abibalaay du seen maas.
Moo di seyful islam.
Di wax nga neelu wirda wi, mu ne wàllu yu Yàlla yépp dinañu jaar ci ngir mi, dinañu jël sunu wirda ba ci ki nga xam ne mooy ilimaan ju séew ja, ñu di ko wax Mahdiyu. Mu ne fan lay feeñ? Ci aaxiru zaman. Mu ne man de tegtal bi ma leen di jox mooy bu limaamu indee leneen lu dul wirdu Tiijaan, bàyyi leen ko te xam ne du moom. Bàyyi lay indi faatiha ba def 100. Minallahi ilallah, astaghfirullah al azim ba bàyyi lay def 100, salaatul fatiha bàyyi lay def 100, daal di leen fekk si téeméeri laa ilaha illallah. Kon waxu maam Alaaji Maalik ja dëppoo na ak Seydina Limaamu li mu andi, te loolu mu ngi ko jëlee ci yaakaaram Cheikh. Moo tax ma ne Yàlla defal na ko ndimbal ba ñi mu fekkanteel ñépp dañu ko ormal. Nga ne ah, bu ñépp meloon sanga bi nee na damay fàttali, faw ma fàttali. Man la Yàlla dogal tey ndëppal urus li tegu ci sama bopp. Sama baay Seydina Isaa mi jëkk uutu sama maam, am 33 at, moo nekk nii. Comme l'éclair en effet part du levant et brille jusqu'au couchant, ainsi en sera-t-il de l'avènement du Fils de l'homme. L'homme waxul Fils de Dieu. Où que soit le cadavre, là se rassembleront les vautours. Waa Ndakaaru mu ngi mel ni fu mel de tëdd. Mu ne sama tegtal bi ma leen di jox mooy fa may feeñ. Nee na nit ñi dinañu ko biiw nit tan yi di biiwe medd fu mu tëdd, ndax dalul Ndakaaru. Moo tax mu ne dama fekk kenn, waaye ñëpp dinañ ma fekk si. Imaa ñu ñëw ngir gëm, baa ñu njëw ngir xewlu si. Tey bu sañcoon ab dëkk feneen wala mu làqu ji feneen, ñu ne da doon uti ndimbal. Rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa huwa fattahisu wakila. Yàlla mi la yónni moo moom penku, moo moom saw, na nga wàkkilu si moom te xam ne amul beneen buur bu dul moom. Moo tax lu fi musa am rek, lu fi musa am rek, bàyyi lay ne tawakkaltu ala llahi wa kafa billahi wakila.
Yow yaa di Muntada te yow yaay Limaamul Mahdi, yaa di Muntada. Ku doon xaar Limaamu njool Moo woote ca saw ba.
Loolu moo tax foog ngeen dinu xaar. Gaaf ak almuntazar ja moo nu topp. Waaye naaj wi ngeen toog, naaj wi ngeen toog, yal na lakk jàngoro yi seen yaram, bakkaar yi seen yaram, wéral leen, muccal leen si naaju safara ci barke yonente bi nga xam ne moo oote fi mu Seydina Limaamu Mahdi. Moom nee na nag beneen bi Yàlla defal ko beneen sag. Ñu ne ban la? Mu ne mu def mujiza bo kenn weddiwul. Ñu ne lan la? Mu ne randal géej. Kan moo sañ a weddi ne Limaamu randal géej? Yonent yëpp alquran dañu nettali seen mujiza ñu gëm ko, waaye teguñ ci suñu bët. Wa iz faraxna bikumul bahra fa anjaynaakum wa haraqna ala Firawna wa antum tanzuruun la Yàlla wax. Ba muy xaral Firawna géej ga, nee na wa antum yéen ña ko fekkoon rek tanzuruun, yéen a ko doon gis. Waaye kéemaanu bay lay ba àddinay tukki. Xam nga lan moo tax kenn mënul weddi randal géeju Seydina Limaamu?
Ngir randal na géej ba mu sës, ngir randal na géej ba mu daj, ngir randal na géej ba mu daj, ngir randal na géej ngir randal na géej
ba mu daj, ba mu daj.
Sama kër yali dafa wayayo kiramate.
Waa ma ne sanga bi ne ngeen bàyyi xel ci lii ma leen wax. Kenn ku ne boo demee nga xalaat si te xam ne bàyyi lay bu dul woon moom, wallaay waxtu wi duñu fi toog bi naan 142e anniversaire wala déet. En Afrique noire, les cas de mahdisme sont constants et nombreux. Sa jamonoy bàyyi lay mën a mbiru Mahdi yu daal Afrique noire dafee bare bare, waxtu wu ne rek am ku ne Mahdi. On a signalé au Nigeria comme en Afrique orientale, en Guinée dite portugaise comme au Sénégal. Mu boole ci Mahdi, sunu Mahdi mi tey kenn xamul lu tax mu tudd limaamul Sénégal. Xam nga lan la Yàlla bëggoon? Qul jaa al haq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Ñoom ñëpp alko nañ ba mu des Mahdi mu Sénégal. Nee na ko koy maamam sag boobu Yàlla defal ko ko. Minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhu alkitaba walhikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lama yalhaqu bihim wal azizul hakim. Zalika nag fadlullahi yuuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Ngeen ne loolu yéen ñii la ko Yàlla jox. Ndax ba muy wax yonente bi ne ba ma koy yónni te ña nga xam ne jànguñu, waaye nag dina am ñeneen ñoo xam ne dina dajeek ñoom. Moo tax boroom xam-xam yu bari nee nañu aaya boobu Yàlla da ci dëxëñ Ne yonent bi dina dellu si waat. Wa axarina minhum lama yalxaqu bihim wa azizul hakim. Mu ne nag zalika naka loolu fadlullahi nga neen la Yàlla yuuti man yashaau wala zul fadlil azim. Sanga bi deen maa ngi leen di fàttali loolu. Ginnaaw bi ma leen fàttalee yéen ñi gëm, fàttali ñi gëmul, di laaj lu waral oote bi, ngeen bàyyi xel ci aayaat yii ma leen fi wax. Man nag la sama bàyyi say naay saa waxoon rek laay wax. Maa ngi leen di xamal ne sama baay Limaamu musul oote jëm ci boppam. Mu ne bàyyi lay ootewul jëm ci boppam, da leen oo jëme ci Yàlla. Mu ne digalu leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal. Ñun Maxtaar nee na maa ngi tënku ci loolu, man itam duma leen digal lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal. Innama bu'istu li utammima ak makaarimal axlaaq.